Quand wala ci yan moment ak ci yan circonstance moo la mbir mi amee ak naka la dooree, ndax fan la leen fekkoon aussi?
Waaw, fii la ñu fekk, fii la ñu fekk. Ñoom dañ ñëwoon ci VDN bi di taal, di dàqante gendarme yi sax, mais ñun commencé woon nañ di jaar par benn benn fii quoi. Mais ñun heureusement ñu woon taxaw ci buntu kër gi, taxaw nañ tenir leen, xeex ak ñoom fii, échanger ak ñoom, échanger ak ñoom ba xam nga, parce que ñoom dañu bëri, dañu bëri quoi.
Nicolas, est-ce que kër gi am na benn dégât wala oto yi?
Non, amuñu accès parce que ñun ñoom ci oto yi lañ yem, yàq nañ oto yi nag.
Oto yi lañ yem.
Yàq nañ oto yëpp, oto yëpp taal nañ ko.
D'accord, alors kër gi amul benn dégât.
Am na oto yoo xam ne tamit moomuñu ko, mais bon, yàq taal nañ ci oto yëpp daal maanaam.
D'accord, alors yow.
Waaw, dafa man maa ngi
Alors Nicolas. D'accord, alors ñu gis ni que tout à l'heure yaa ngi wax ni que yéen a ngi doon défendre seen bopp. Alors est-ce que yéen a war a défendre seen bopp tout à l'heure aussi gis nañ Matuwaay yi nga jëloon pour défendre seen bopp.
Mais lan la ñuy def? Bon, amul matuwaay, ñu dañu toog ñu songuñu, lan la ñuy def?
Alors est-ce que yoon la pour nga génne arme?
Yaa ma gis ak arme?
Merci. Non, dama ne est-ce que yoon la pour ngeen jël ay matuwaay pour ngeen comment dire ngeen défendre seen bopp?
Bon, c'est bon, après avec vous.
Mais yàqu-yàqu yi mu nekk à l'extérieur, ndax côté yi nga xam ne moo fa nekkoon six véhicules lañ décompte ne jot nañu.
Ni ma leen ko waxee woon rek, li nga xamante ni nii moom moo di fii ci kër Matar Ba. Donc comme bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante moom moo di doomam bi, alors fii mooy kii bi, fii mooy kër gi, fii mooy kër gi. Donc mën nañoo wax rek ni que kër gi amul benn dégât boo xamante ne nii nemmeeku nañ ko ci lu dul ay oto, lu mat six oto yoo xamante ne nii tàkk na. Jàmmaarloo bu métti moo fi amoon ci diggante takk der yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo di ndaw ñi. Gis ngeen li nga xamante moom moo di benn char de combat bu police mu ngi noonu di avancé, waaye nag sapeur pompier mu ngi fii di fay lakk-lakk bi. Alors mën nañoo wax rek ni que jamono ji lakk bi mën nañoo wax rek ni que fay na, waaye nag takk der yi ñoom ba tey ñu ngi fii, ñu ngi nemmeeku aussi benn dugg ak génn ci diggante takk der yi. Peut-être seen chef yi la ñu mën a wax ak ñi nga xamante ni moom moo di waa kër Matar Ba. Xam naa ni aussi ñàkkul ni am na lu ñuy lijjanti wala li ni mel. Li ñu mën a jàpp fii ci Liberté 6 extension rek ci jamono ji ñuy wax ak yéen moom moo di lu mat juróom benn oto yoo xamante ne ni daal di nañ koy taal ba mu jeex, ginnaaw ba ñu jógee fi nga xamante ne moom moo di kër Serigne Mbaye Thiam. Foofee tamit lu mat ñeenti oto yoo xamante ne ni tàkk na ba jeex aussi, waaye nag kër googe nag nee nañu kër Serigne Mbaye Thiam la, waaye kër gi amul benn dégât boo xamante ne ni daal dinañ ko fay nemmeeku, lu dul devanture kër gi rek moom moo daal di ñuul. Xam naa ni fumée bi moom moo ko daal di jàpp. Donc ñu ñëwaat fi nga xamante ne moom moo di kër Matar Ba, ndax nag soriwul, c'est juste à quelques mètres. Alors fii aussi li nga xamante ne moom moo di kër gi amul benn tàkk-tàkk boo xamante ni nii daal dina koy jàpp, lu may oto yi nga xamante ni jamono ji tàkk na. Alors li nga xamante ne moom moo di yeneen dégâts yi nag, il faudra que ñu mën a avancer ba xool ci kanam, xool li nga xamante ne moom moo di li nga xamante ne moom moo di global bi. Su ko defee rek ñu xam ñaata oto exactement moom moo tàkk. Waaye ci li ñu gis ci suñu bët, lu mat juróom benn yoo xamante ni wala juróom yoo xamante ni jamono ji tàkk na. Donc dañuy xaar après, su ko defee ñu mën a xool li nga xamante ne moom moo di suite bi.
Donc on est là. Ñu bàyyi leen ak image yi, dañu xaw a sonn tey moom, vraiment beneen affaire la. Depuis boobaaka léegi gars yi ñu ngi jéem a xool ni ñu fayee ni ni mel.
Ñu ngi continuer di fay comme ni ko Feuz waxee léegi, plus de six oto yi nga xam ne maanaam jot na tàkk, nekk lu doy waar.
Ay terroriste ngeen di geeral de booy.
Maa dul liggéey.